Ànd ak seen émission Njolloor, ni ñu ko baaxoo bis bu nekk, dañuy commencé ci wàllu politique ak discours bu Serigne Mouhamadou Moustapha Sy ci atum 1993. Dafa mel ni tey jii la gën a nekkaat lu bees, ndax politique du parti politique rek wala lii di militantisme, waaye politique bi Sénégal soxla mooy politique gu jikko ngir def loo xam ne kenn du la ci xeeb. Te tey dañu gis ni am na xeetu démarche yu dafay symboliser tey jëmmal li nga xam ne mooy manque de respect bi dox diggante ñi def politique ak Sénégalais yi nga xam ni ñoom la ñu seqal géew bi ci wàllu politique. Ci wàllu boobu nag, dafa jaadu kon ñu soppi yenn démarche yi bu fekkee bëgg nañoo am politique bu méngoo ak yoon, politique boo xam ni dina tax ñu nawloo ñu. Fàttalikuwaat atum 1993.
Looloo tax Yàlla bëggul politique parti di ko yenu. Lu am solo la politique. Yàlla bëggul parti di ko yenu. Kon bu ñu waxee parti, kon militant dugg na. Kon politique, parti du ko def, militant du ko def. Xam nga lu koy def? Jikko. Jikko mooy yenu politique, parce que ñette ko seq: citoyen bi, pouvoir bi, peuple bi. Gis nga, citoyen bi, ay devoir lañ ko yox yoo xam ni seeni droit nga ca kanam. Lu mu mën a wax ci àdduna bi, lu mu soow, marche bu mu mën a def, grève bu mu mën a def, nañu seet ndax devoir yi ñu ko jox, est-ce que def nañ ko. Yàlla moom loo rek lay xaar ci citoyen bi: est-ce que def na devoir am? Mais bu ko defee ba noppi nag te jotul droit am, moom sax bu génnul ci mbedd mi, Yàlla intervenir. Bu dee pouvoir bi, kenn joxu ko devoir, ay charge lañ ko jox. Pouvoir du am devoir, devoir bi citoyen yee ko moom, mais ay charge la jël. Kon nag moom it, balaa wax nit ñi dara, war nañoo seet ndax charge yi mu jël, est-ce que en âme et conscience, est-ce que charge yooyu teg na ko ci teguwaay ba régime bi wala pouvoir bi nekk fexe ba quitte ak conscience am ci charge yi mu yor, citoyen bi moom itam quitte ak conscience am ci devoir yi mu yor. Léegi peuple bi moo ko des. Na peuple bi fexe ba intérêt yi, ku ca war a jot rek na ca jot. Donc ñetti yii ñooy tax politique mën marché, te bu dul jikko kenn du ko mën a def, parce que devoir bu dul jikko jaru, charge yi ci pouvoir bi bu dul jikko jaru ko.
Conseil constitutionnel validé wuñu li bàyyeekoo woon ci député yi ci Assemblée nationale ngir kat daal di dàq datu élection yi, ni ki itam prolonger mandat wu président. Gàntal nañu ko. Kon xanaa kon beneen conflit mën na judduwaat, ndax lu mën di am, Assemblée nationale mënta ëpp doole Conseil constitutionnel ci wàllu yoon. Loolee nag bari na ay kàddu yu bëri yoo xam ni jib na ci. Xam naa ci njombaxtal bi fii ak yéen ngi ànd ak seen émission Njolloor, di ngeen ci déglu ay réaction.
Gis nañu décision wu Conseil constitutionnel bi nga xam ni wax na ni loi bi nga xam ni Assemblée nationale jëloon nañ ko keroog pour indi ay dérogation ci article 31 bi pour mën a yokk délai élection yi ba ci le 31 décembre 2024. Loolu Conseil constitutionnel nee na conformul ak constitution bi. Décret bi nga xam ni président jëloon na ko pour abroger décret bi invité corps électoral bi, moom itam annulé na ko. Maanaam loolu mooy élection yi dañ ko war a tenir. Donc décret bi nga xamee ni fixé woon na datu élection yi le 25 février 2024, décret boobu mi ngi fi. Mais Conseil constitutionnel ci considérant 20 bi dafa wax ne mi ngi invité autorité compétente yi ñu organiser élection yi dans les meilleurs délais. Autorité compétente yooyu ñan la? Loolu question la. Mais également meilleur délai kañ la? Avant le 2 wala après le 2? Loolu également question la. Te boo xoolee élection présidentielle, par décret la ñuy jël date bi, te président de la République kese moo am prérogative, moo am pouvoir discrétionnaire jël décret. Donc buy jël décret, dafay annuler wala mu abroger décret bi nga xamante ne bii jëloon na ko pour fixer date bi le 25, mu jëlaat beneen décret. Muy benn. Beneen bi mooy bu ñu bëggee organiser waat ay élections dans les meilleurs délais, parce que il faut qu'il y ait ñu changer waat, te boobu bu ñu koy changer dina amaat consensus, te consensus boobu il faut que ñi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi ñu amal consensus boobu en application du protocole additionnel de la CEDEAO ci démocratie ak bonne gouvernance. Moo tax ma ni décision wu Conseil constitutionnel bi décision bu parfaite la, mais nekkul décision bu audacieuse, parce que le juge du Conseil constitutionnel aurait dû être plus audacieux, maanaam moom mu fixel boppam date.
Parce que boo demee ci constitution bi, article 29 alinéa 4 dafa ni en cas de décès d'un des candidats, bu boobaa dañuy pousse élection yi te Conseil constitutionnel moom mooy fixer date. Donc fii amuñu décès candidat, waaye am nañu benn rupture bu abusif, bu brutal bu processus électoral boo xam ne président moom moo ko indi. Donc décès candidat lan la? Décès candidat loolu maanaam rupture cas de force majeure la, bu bettaate, rupture bu inattendu la. Donc fii tamit rupture bu inattendue la, parce que président moom moo jël décret bi daal di koy abrogé, ñu rompre processus électoral bi. Donc mënoon na def benn interprétation bu religieuse, mu jël disposition fi ko article 29 maye, mu fixé waat date en cas de décès d'un candidat, mu apprécier ko souverainement ak fii nga xam ne décès candidat amul, mais am nañu lenn loo xam ne rompre na processus électoral bi. Moo tax le juge devrait être plus audacieux, parce que li mu wax ni autorité compétente yi ñoom nañu jël seeni mesures, organiser ko dans les meilleurs délais, dafay bàyyi benn équation, dafay bàyyi benn marge de manœuvre, parce que président de la République moom moo am prérogative boobu, te président de la République dafa am pouvoir discrétionnaire. Donc.
Dialogue bi nga xam ni tax nañu commencé libérer ñenn ci ay détenus politiques fii ci Sénégal, Abdou Latif Coulibaly jàpp na ni dialogue dafa mos a am laata élection yi, laata palu président Macky Sall. Yëf yi du dialogue kese, mais bu ñu dialoguee ba noppi, lay tukkee ci dialogue ba dafa jaadu ñu respecté ko, ndax loolu mooy tax kenn du nekk victime ci sa régime. Waaye dialogue boo xam ni dañ koy dugal ci tiroir yi après prétexte dialogue nañu yéen ci dëppoo woon, jàngitewu ko noonu. Moom Abdou Latif Coulibaly nekkoon na ministre bu démissionné, doon jàppale Macky Sall, ñu teewlu kàddoom.
Xam nga, démocratie, dialogue moo ko sañ, moo ko sos. Du tey la ñuy njëkk a dialogue. Balaa élection yi dialogue ba Karim Wade ak balaa ñuy def élection législative dialogue ñu 2019, avant ñuy def élection présidentielle dialogue. Kon dara beesu fi. Dara beesu fi, wax dëgg Yàlla. Dialogue pour man démocratie la àndal. Woote dialogue tout le temps, woote dialogue. D'abord ñu ngi dialogue. Parce que assemblée dialogue la, dafa am structure yoo xam ne c'est un dialogue permanent ñu def ko ci dëkk bi. Assemblée nationale, le débat démocratique bi nga xam ne mooy animé kii dialogue formalisé entre autorité et opposition dafa war a ne. Même bu dara xew ci réew yi nga xam ne démocratie nga fay dox na muy doxee. Am na du dogal yoo xam ne bu ko président di jël, ñi nga xam ne ñooy kàngam yi seq opposition bi ak moom, dafa nay woo wax ak ñoom, loolu du dialogue. Dafay woo président institution yi wax ak ñoom, loolu dialogue la. Dialogue moo dialogue ni ko tubaab di waxee consubstantiel à démocratie, moo démocratie comme yax ak yuq benn lañ, mënoo leen teggale. Boo génnee yuq ci yax, yax amatul. Boo tojee yax, yuq amatul. Donc loolu mooy démocratie. Waaw, dangay teg ay diggante yoo xam ne nag dafay normal nit ñi woote waxtu dara taxawee ci réew moom ay difficulté, nit ñi war nañ génn wax dëgg Yàlla. Loolu man d'accord naa ci.
D'accord nga ci.
Nag ah, lu tax duma d'accord ñu waxtaan? Su nekk wax li dem li am am na ba pare.
Oui.
Yow xam nga ne kenn mënatul def élection le 25 février. Loolu moom kenn nattable wu ko. Faut ñu waxtaanee élection bi ñëw. Loolu kay moo fi ne. Loolu ne war na. Pour ñu def amnistie.
Oui.
Xam nga amnistie nag, majorité présidentielle ñi ko seq, ñoom ñooy seet ban waxtu lañ ko war a def ak lu ko sos ak lu ko indi ak lu ko waral. Ñoom bu ñu yaakaaree ne tey loolu dafa bokk ci li nga xam ne day suqali réew mi, indi jàmm, mën nañ ko xalaat. Waaye lii bon mooy ñu def ko ci condition yoo xam ne yi ay intérêt politique kese moo ko lal, ba ñuy yegg fragiliser li nga xam ne mooy république bi ci boppam. Parce que république dafa am nu muy doxee. Exécutif politique yi dañu am luñ cër buñ moom, ñu tuddee ko exécutif. Maanaam amnistie, ñoom ñoo yor politique gu pénalu réew. Am nañu sañ-sañ ak mën-mën defar loi yóbbu ko assemblée, assemblée woote. Loolu kenn du wax ci principe bi ne warul ne. Waaye boo jàppee ay nit, te ma yaakaar ci suma gis-gis man Latif Coulibaly, jàpp bañ leen jàpp am na ku lal.
Oui.
Man mii kenn jàpp moo tëj ma ci kaso, keneen kenn jàpp ko tëj ko sa, ñoom rek duñ opposant. Te gis naa ñuy wax détenu politique, 96% ñu jàppoon, yóbbu leen ci tribunaux yi, 96% traîné leen ci li nga xam ne moom laa jëlee ci source yoo xam ne ci gouvernement la lonk. Dañ dem tribunaux yi leen defu leen dara, dem leen ñibbi seen kër.
Dañuy jàppoon ca njëlbeen laa wax. Am na ñu fa des nag, muy ay kilifa, muy ay citoyen ordinaire. Dama yaakaar ne ci suma gis-gis, bu dee la sosoon jàpp bi lu dëggu la te lu am àq la, war nañ ko seet, bàyyi ko justice bi mu def la muy def, mu liggéey ko, ñu soog a def. Sinon suba buñ jàppatee yóbbu politique yi bugg génnee loolu yëpp faase ko, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo yelloo àtte, ndax nit ñi dañ amati ñoom confiance, ndax nit ñi dañ leen gëmati yaakaar. Donc loo am sañ-sañ, dafa am foo xam ne nag culture démocratique ak acceptation jeu démocratique moo la ko aaye, du loi moo la koy aaye. Mën nga ko, waaye nit ki du loo mën rek def ko. Am na lu xel mën a nangu, am na lu xel mën a dàq, am na lu ñuy wax coutume ak pratique mën a nangu ci démocratie, am na loo xam ne coutume ak démocratie ak ci biir démocratie ak tradition daf koy dàq. Ku ci nekk nag yaay dawal sa xel nga xool, parce que li xew tey, su ma amee jàngat ci xool, am na ñoo xam ne njortoo nañ ko. Lan lañ wax ne dafa am problème, diw sàngam duggul. Mais bu dee duggul, dañ war a xool li tax mu duggul. Conseil constitutionnel bi ko beddi, juróom-ñaari nit lañ. Xamoon ni ñuy attee, dañuy tànn kenn ci juróom-ñaar yi, ñu ne ko problème bi mu am, demal nga bindal ñu rapport, indil ñu ko. Juróom-benn yi toog, ñoom juróom-ñaar ñëpp ñu toog ak président. Su ko defee ñu ne diw mi nga xam ne moom lañ dénkoon rapport bi mu def ko, lii la digle, nee na ku mel ni Karim Wade, ma ne ku mel ni Jomaay na dugg Jomaay, keneen ki def rapport Karim ne bu mu dugg. Loola mooy sos nga dugg mbaa nga ñàkk dugg. Du ñaari nit a koy sos.
Bokk na ci détenu politique yi nga xam ni dañu leen a sonaloon, torturer leen, mbugal leen, métital leen, dugal leen kaso te ñu génn, Pape Abdoulaye Seck.
Way génn xanaa gars yi dañu
Kott yu dul jeex pour lan?
Sañoo loolu baa ma ko egsi.
Kala kala.
Ñoo nekkoon léegi. Voilà, ba léegi léegi mu yokk ma tamit.
Asalaamaaleykum.
Ayca, waxal ak gars yi.
Jërë ngeen jëf. Le combat continue. Pas d'amnistie.
Eh, tu dis que voilà, tu es content des Sénégalais. Waxal lépp li nga war a wax. Ayca, vas-y.
Non, bon, maa ngi sant di gërëm ñëpp. Bientôt nous dinañ génn waxtaan ak Sénégalais yi bu baax a baax.
Très très prochainement.
Waaw, di très très prochainement. Di ñaanal Pros di ñaanal Pros mu génn ak tous les patriotes, di jaale ñi fi jot a ñàkk seen bakkan, même su fekkee Macky def ko démb ci conseil des ministres.
Tu remercies le peuple sénégalais.
Donc ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp. Ak suñu camarade étudiant bu nekk UGB, ça nous a beaucoup frappé aussi. Donc ñu ngi jaale la communauté étudiantine, di jaale ñëpp, di leen wax ni incha Allah très très prochainement dinañ génn gën a yaatal lu bëree bëri.
Et lan ngay dénk sa mbokku détenu yi des?
Ñu bon, xam naa ne ay jàmbaar lañ, parce que ku toog ba heure bii presque 9 mois, jàmbaar lañ. Dina jeex incha Allah. Waaw.
D'accord.
Et que les coupables seront traqués jusqu'à leur dernière trousse.
À bientôt la victoire.
Patriote.
Bataille bi dafay continuer, ah, la lutte continue, parce que démocratie la ñu soxla, te doxalin wi ñuy jiite bëgg a doxal réewu Sénégal, kenn waru ko accepter. Di mooy ay kàddoom. Fi Sénégal toll nag, fokk ñu continuer activités yi nekk ci campagne bi te lawal xeex bi, ndax ñiy doxal xam nañu ni li ñuy doxal du yoon. En tout cas loolee mooy kàddu yi bàyyeekoo ci Alioune Mamadou Dia, nekk candidat bu PUR, nekk ci ay tournée moom itam ak ay campagne am, di ñaax ay militants am ak ay sympathisants am ngir xamal leen li nga xam ni mooy tolluwaayu démocratie bu Sénégal. Alioune Mamadou Dia.
Ñu continuer caravane yooyu. Sénégal toll na foo xam ni il faut que ñun ñëpp ñu taxaw, il faut que ñun ñëpp ñu def li nga xam ne moom la réew mi laaj. Li réew mi laaj nag mooy ànd ak fulla ak fayda, taxaw ba sunu démocratie ñu jëmmal ko, ba violation bi nga xam ne def nañ ko ci sunu constitution, muy violation boo xam ne dañ koy dakkal, ba sunu droit en tant que citoyen sénégalais, droit boobu ñu jot ko, mais ci jàmm, ci dal, parce que ñun ku ñu xam xam ne nekkuñu ci safaan, nekkuñu ci violence, nekkuñu ci loo xam ne day yàq.
Donc may exhorter, di encourager militants yëpp ñu continuer ci mobilisation boobu, mais dans la paix, mais surtout ñu respecter alalu waa réew mi, ba kenn du yàq dara, ba kenn du def poser benn acte boo xam ne dina yàqal kenn ci ñun. C'est pas ce que nous souhaitons. Fan yi di ñëw, incha Allah, dinaa ñëw ànd ak yéen sur le terrain, ñu continuer def suñuy VAD, ñu continuer def suñu campagne comme ni ñu ko war a defee, parce que dañu gëm ne élection présidentielle bi dañ ko war a organiser ci nu mu gën a gaawee. Le 25 février, ñun ci lañ jàpp ci la ñuy organiser élection bi, wala boog bu Conseil constitutionnel génnee décision, ñu xam su boobaa nan la ñu war a taxawee.
Li am Sénégal, ku nekk xam nga ne du démocratie, tuddul nenn lu dul jaay doole. Ñi koy def nag defuñu yoon, te mënoo jiite am réew te doo def yoon, ba noppi di demander askan ñu def yoon. Loolee mooy kàddu yi Khadim Bamba Diagne, nekk économiste waaye nekk itam consultant ci wàllu politique. La mu jàpp mooy Sénégal yi léegi dañuy yeewu grâce à Ousmane Sonko mi leen gëmloo système bi fi nekk mën na changer, Sénégalais bi mun naa génn ci ndóol ci ay am-amam. Mooy li dëpp espoiru Sénégalais yi ci moom ba tax yëfi soppeeku. Te sax nag boo gisee li tax Ousmane Sonko arrangé wul gouvernement bi, mooy yeewu gi nga xam ne Sénégalais yi yeewu nañ ko léegi ba mënatuñu jéggal benn yoon ñiy def li leen neex te nekk ci bopp nguur gi. Loolu mooy li tax xeex bi gën a teeng. En tout cas, Sénégalais yi tey kenn mënatu la doxal ni mu la neexee ci seen kanam, ñu toog di la seetaan.
Dinañu dem de bu soobee Yàlla. Constitution bi leer na. Bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag, lu ko mbir mi jaral jaral nañu. Na nax boppam rek, ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew, lu ne mu dem wax fa. Ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du be jaaw, te sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Na xam ni loolu yëpp jeex na. Lii muy def yëpp nax boppam la. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu. Li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko? Ak ku mu munti àndal nag, dinañu fekk fii. Li wane ni daf koo bëgg a dakkal tey, yéen la Macky Sall di xeex, yéen jeunesse bi. Dara defalu ko jeunesse bi, dara. Lan la fi defal Sénégalais? Jigéen ñi tey ñoo gën a sonn ci Sénégal. Boo duggee ci dëkk yi, sa yaram day daw, jigéen ñi conditions yi ñuy dund. Ñoom ñu toog fii di fëgg ay milliards seeni poche di séddoo. Kenn xamul ñaata milliards la ñu séddoo. Moo tax ñu bëgg a gëmloo nit ñi ni mbir mi jaral na leen seen bakkan, parce que ragal nañu luy xew gannaaw bu ñu ñàkkee nguur. Waaye dañ naan ku aju day bañ futeen. Bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, yor réew mi ni ñu ko waree rek, tey du ñu ragal. Waaye nekk ci tooxi doone rek ba pare ne kenn du ko wax te duma dem sama yoon. Dinañu dem de bu soobee Yàlla. Constitution bi leer na.
Li ñu war a def, Pape, mooy ku yorati état, nañu fexe ba du ci dóore kenn, parce que yor état du ci dóore du dëgg, du yoon. Te li xew fii yëpp, 2 ans yi yëpp, dañoo am ku yor yet di ko dóore. Mais li rafet mooy benn nit a engagé le combat avec tout un système. Tey weer na système ba système bi ne fang. Système fi ñu ne nii, ñoom ñoo war a expliquer Sénégalais yi fi ñu toll nii. Fi ñu ne nii, Sénégalais yëpp ñoom la ñuy déglu. Ñu doon waxoon ne dañu respecter institution yi, di xeex nañu dañu respecter l'état de droit, nañu respecter loi, ñoo koy teggi. Fi ñu ne nii, Sénégalais yi doo dégg ñu ne Ousmane Sonko moo ki wootoon gatsa gatsa, moom kenn waxatul moo xeex.
Mi ngi prison.
Moom kenn ñoo xam ne kenn moom ba xeex, parce que maa ngi doon wax keroog nan la Macky Sall, nit ñi ragaluñ ko, mais ba mu ne di def troisième mandat la nit ñi bàyyi xeex bi, xam ne ñoom ñooy voté fal seen président. Ba mu leen xañee ne nag élection yi du am, loolu indiwaat xeex bi. C'est-à-dire que ça n'a rien à voir avec Ousmane Sonko. Le peuple sénégalais ñoo bëgg a tànn seen président de la République. Président Macky Sall, d'accord tuñu ak moom, mais parce que le peuple est foncièrement démocrate, ñu ne nañu xaar ci élection yi ñu tànn suñu président. Bu ñu ko xañee nag, ah, lu xew lu dal réew moo ko teg, du Ousmane. Ça veut dire que ni ki bëgg a dàq élection yoo xamante ni bokku ci, bëgg a jël raison les recalés ñoo xamante ni bokkuñu ci, c'est-à-dire que Match boo xamante ni footballo, toogoo banc de touche, bokkoo ci match bi, ñii football match bi ñoom, arbitre bi woote na ñii football match bi ñu ngi ci terrain bi, nga ne match bi doo am. C'est-à-dire ñi tere match bi yëpp bokkuñ ci match bi. Crise kay ñu ngi koy ñu ngi am nag après bañ ne crise. Porte de sortie bi mooy le Conseil constitutionnel, moom la ñuy déglu. Bu Conseil constitutionnel prononcé woo avant fin du mois bi, mën na waxtaan ak tous les candidats, fixer une date d'élection au mois de mars. Parce que Pape, gis nga lu tax ñu war a dem élection, quel que soit alpha, buñ ko tàmmalee président, parce que 2016 président amoon na ci li mu waxoon, dafa amoon envie wàññi mandat am, def ko du jëlee ko sept entre indi ko cinq. Lan la ko Conseil constitutionnel ton peuple bee ko moom. Maanaam mandat bi moom ko peuple bee ko moom, donc mënoo koo wàññi. Le Conseil constitutionnel mënul ñëw naka nag nga yokk, mun la maam mandat bi mën nga ko yokk, xanaa da ko ciy tegal kon peuple bi moomatul mandat bi. Si le mandat appartient au peuple, mënoo koo wàññi. Loo mënta wàññi kay mënoo koo yokk. Donc Conseil constitutionnel, cohérence rek lañ koy laaj avec sa propre jurisprudence. Loolu c'est une chose. La deuxième chose, tey bu ñu demee ba mu am crise, parce que crise bi nag loo ci mën a dégg, crise politique la ci parti au pouvoir moom crise. Léegi mu jël crise am bëgg koo transférer état bi parti au pouvoir di gérer. Parce que tey Conseil constitutionnel dafa nekk fii, assemblée nekk fii, pouvoir exécutif nekk seen diggante. Léegi nga ne ñaar ñi nga xam ne duñu laalante, seen courroie de transmission pouvoir exécutif la, ñaar ñoo nekk crise. Assemblée kii buñ même bu ñu nekk en crise duñu laalante, exécutif moo nekk seen diggante. Sax ñooñu mënuñoo nekk crise. Léegi yow bu exécutif amee crise dans son parti, jël crise bi transféré ko, bu ko transféré ci xool ni mu ko transféré yëpp, ba léegi assemblée, Conseil constitutionnel laalante wuñ ba léegi, parce que Conseil constitutionnel moom ba mi ngi dina statuer ci liñ ko envoyé, mais ba léegi mook Assemblée nationale laalante wuñ ci dara.
Gars yi def politique, est-ce que daañu jékki-jékki seen xel dem ci Yàlla? Maa tey ak ndëngate gi ñu nekkee, est-ce que jàpp ñu ni ñoom dañuy dund ba faaw? Est-ce que fàttaliku nañu seen ay mbokk yu ñu jël gas suuf ba mu xóot ñu suul leen ci biir? Yenn saa yi kàddu yi nekkul dëgg yi ñu yëkkati, est-ce que taxul ñu jàpp ni ñoom dañu fàtte Yàlla complètement? Lan moo nekk ci seen xel yi ba ñu mel ni ñoom duñu ay nit, ay xeer lañu rek yoo xam ne dañu fi nekk éternellement, dëkkee nax seen bopp? Maa ngi leen di fàttaliwaat ngeen xam ne lu mu yàgg-yàgg du passé man-man bi 30 at, da ngay taaje boni ab lefi. Moo tax Serigne Mbacke Mohamed dellu siwaat na fàttaliwaat nit ñi li nga xam ni mooy existence su nit ci kaw suuf, te yéen politiciens yi ngeen wax ci bàyyi xel.
Yow mi àdduna yitteel ba nga fàtte àllaaxira, fàtte Yàlla ak i ndigalam, fàtte man-manam ak sañ-sañam, lu la neex daf, maa ngi lay xamal ne kuy def lu ko neex dina dajeeg bés lu ko naqari lu mu dul man dara. Yow mi nguur gu àdduna rek yitteel ba mu jaral la doye dal sa diine, xoolatoo li la sa diine digal, di ko xeex sax far ànd koog noonu lislaam bi, di ko jàppale ci bëggam, di jàpp ndal mbon gi, di layal ñi koy def, maa ngi lay xamal ne sa nguur gi Yàlla da koo noccee ci loxo jox la ko. Bàyyil xel ne dina ko tuxale ci sa yos dugal ko ci yeneen, te bul jàpp mukk ne loo def du mujj fenn. Faaw ñu seet ni nga doon doxale ak jaam ñi ëllëg yowmal xiyam. Yow mi dara ji àdduna rek yitteel ba mu jaral la yàq sa deru morom ak faat bakkan, luñ la yëkkati nga xeeb ko, di yuqamti ko jàpp ne dara nga, maa ngi lay dénk nga ànd akuk dal. Bés a ngi ñëw doo mënal sa bopp dara, sa moroom ma lay sang di lëñ lëñee saw yaram, ñu def la ci biir suuf nga mujj ci ron tànki ña nga doon xeeb ak ko doye dal. Yow mi alali àdduna yitteel ba ku la koy tuur ngay sax ci bëggam, di jaay sa ngor, luñ la def loo nga def ko, muy yàquk bokk, muy fecci kóllëre, ba ci tas sa kër bopp ak waaj ak wàcc loola sharia, amatoo looy sóoraale ndax xër ci poñetum àdduna. Maa ngi lay fàttali ne am am saxut te Yàlla gën lépp te du jeexal. Wa in min shay'in illa indana xazainu. Goreel te doylu, Yàlla yoral la boppam. Alali àdduna jërul mooy Yàlla. Banneex bi lu gàtt la, mbugal mi lu tar la te yàgg. Mbokk yi, fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara. Lu waay jëf baa mu wax ko lu mu tuuti tuuti, faaw mu gis pay gu dëppoog loola, muy lu baax wala sofaan. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Kon lu waay jëf rekk boppam lu ko lu waay jëf rek boppam la ko jëfal. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Te Yàlla du tooñ kenn. Lum la fayee loola la la yellale ca la nga jëf. Xamal ne xéewali àdduna yu lew domm yu la Yàlla defal am natt dong la. Kon delloo lépp Yàlla boo bëggee mucc te am xéewali ëllëg. Kon ki am te amin wa léwut na xalaat bu baax ci boppam. Innama hadihi alxayatu dunia mataaun wa inna al axirata hiya daarul xaraat. Adduna jaaruwaay rek la, alaxira mooy kër gi sax te dootuñu fa jóg ba faaw.
Fooy sax nag te amul yamukaay, kër ga lu mat a waajal la, dund ba lu mat a fàggu la, te fii ci àdduna rek la ñuy waajale ëllëg. Kon saa soo dund su ne lu mu tuuti tuuti war nga cee fàggu loo yónnee ca sa kërug àllaaxira mu di la xaar. Saa soo neenal nag ci ay caaxaan, perte maa la ëllëg te doo ko mën a dabaatal. Waykat ba dafa wax ne: laa daara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti baaniha, fa in banaaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaaha bi sharrin xaaba baaniha. Mu ne nit ki këru ëllëgam fii ci àdduna la koy tabaxe. Mu ne kër googa nag, bu fekkee jaam bi da koo tabaxe jëf yu rafet, wax ju rafet, jikko yu rafet, dina ko dëkke dëkkin wu neex, dund fa dund gu teey. Bu fekkee nag da koo tabaxe ab sofaan, na xam ne këru naqar rek la fay fekk.
Wax naa leen ko ci njaal benn, Conseil constitutionnel validé wul li bàyyikoon ci Assemblée nationale. Boun Abdallah Dionne joxe na ci xalaatam te jàpp ni ki nga xam ni mooy Conseil constitutionnel sañ-sañam lay jël. Xëy na itam beneen institution am na sañ-sañam bu fekkee conflit dafa am ci seen diggante itam. En tout cas moom joxe na ci xalaatam. Mu ngi doon participer ci benn débat bu amoon ci Télé Futurs Médias. Ñu teew lay kàddoom moom Boun Abdallah Dionne.
Man damay tàmbalee di féliciter Conseil constitutionnel bi, ndax defe naa ne lu bees la ci réew mi que mu déclaré compétent sur une loi constitutionnelle et non seulement déclaré compétent, dem ba annulé ko. Loolu révolution la daanaka ci mbiru droit ci réew mi. Bu loolu passé na, damay woote dal, damay woote dal ci analyse yi, woote dal ci comportement yi, woote dal ci suite bi, parce que lu yëngutul la ko yëngal la ko ëpp doole. Lii yëpp, crise bi yëpp, lu tax mu am crise bi, conséquence la, dafa am cause. Cause boobu mi ngi nekk principalement li nga xam ne moom la ñëpp di ŋàññ ci réew mi. Ndax man, est-ce que dinaa nangu dem football yi, match football boo xam ne arbitre bi dañ ma ne il est corrompu, dañ koo ger? Loolu da ngay perte. Est-ce que loolu am na ba ñu andi woon commission d'enquête parlementaire? Tey fii mu nekk, li ñu war a wax loolu la, loolooy cause bi. Su fekkee ñi ko doon wax am nañu ay preuve, nañu jox preuve yi waa Sénégal ak réew mi. Yaa loolooy yoonu jàmm, loolooy tax tam communauté internationale jubóog ñu. Bu fekkee liñ doon wax, ah, ay la yéwén, ay rêve la woon na kii, ay xeex ak ay leneen, ah, ñoom it yoon dal ci seen kaw.
Lii xew nag bi li situation dafa mel ni Ousmane Sonko gisaane woon na ko bu yàgg yàgg yàgg, parce que ba muy wax boobu agsi guñu woon fii nii Macky Sall dina jaay nit ñi doole ba egg ci benn moment boo xam ni la mu leen di exiger moo di amnistie boo xam ne soxla wuñu ko ngir dëxëñ ci loo xam ne yow Sénégal bi daanaka dootu tekki dara ci fi nga dëkk. Ba mu koy wax yàgg na, waaye dafa mel ni situation tey bi moo koy jox dëgg.
Constitution bi leer na. Bu ko xamee wasalaam, bu ko xamul nag, lu ko mbir mi jaral jaral nañu na nax boppam rek, ndax àdduna bi yépp ñu xool li xew Sénégal, te ñoo ngi waxtaan ak àdduna bi yépp nag, ndax dañ ko bàyyi woon mu féete bitim réew, lu ne mu dem wax fa, ñii ay terroriste lañu, ñii dañoo contre Occident, ñii dañoo bëgg lii. Waaye fen du be jaaw, te sàcc bu dul rew jarul yàqi nelaw. Na xam ni loolu yëpp jeex na. Li muy def yëpp ndax boppam la. Waaye février 2024, Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal, bu soobee Yàlla. Moo tax ma woowaat jeunesse boobu. Li tax ngeen jóg ak espoir bi ngeen am ci projet yi ñu leen, projet bi ñu teg seen kanam, moom la Macky Sall ne dina ko dakkal. Ndax dinañ ñàkk fulla ba Macky Sall dakkal ko, ak ku mu munti àndal nag dinañu fekk fii.
Ndeysaan, fàtte woon nañ fi sax ay jamono ngi nii yoo xam ni procureur bi génnoon di topp ay nit ñu teg leen loxo, muy wax est-ce que duñu ay rebelle, am nañu ay firnde yi wane ne ay rebelle lañu, et cetera. Sénégal lu nekk jaax na fi ci néewalante doole, ci jaayante kantan, ci doxalin wu méngoowul ak yoon, ak yeneen ak yeneen. Ma fàttaliwaat leen tuuti ci ay kaddu yi toppekat bi yëkkati woon, muy procureur, jëmale ko ci ay nit yoo xamante ni bii dañu leen a tuumaaloon, ndax xëy na seen problème mooy dañu féete woon ak Ousmane Sonko.
Di ko wattu, di veiller sur ça. Ñoom ñoo jàpp ku ñu tuddee Ousmane Kabiline Diatta, ki nga xam ne d'accord na, bañu ko, nangu na ko que élément MFDC la.
Bi mu ñëwee Dakar nag, Yàlla dafa def avant muy ñëw, suñ force de défense, de sécurité et surtout les services de renseignement diñ ko identifier clairement bi muy jógee Sindian pour ñëw Dakar. Jàpp bi nag yombul, ndax laajoon na ay xarala yu bees yu taxaw, jumtukaay yu am solo ci xarala yu bees yi. Laaj na aussi taxawaay bu mot sëkk ci enquêteurs yi, gendarmerie ak force de sécurité yi nga xam ne ñun ñëpp amoon nañ leen njukkal. Biñ ko repéré ci Sindian, moom ak ñeneen, ci bi seen biir yi jëf, seen biir yi waxtaan ak seen biir préparation pour ñu ñëw Dakar fekkee manifestation bu fi waroon am, ñoom tam ñu jël seen motukaay di leen géolocaliser, di ko géolocaliser ba mu jaar Kaolack, jaar Mbour, egg si Dakar, ba Yàlla def waa brigade de recherche jàpp ko, après jox ko waa section de recherche de la gendarmerie. Li tax nag ñu taxaw comme ni ma ko
Conseil constitutionnel boobu ba léegi am nañu ay jafe-jafe ci seen diggante corruption bi leen Karim Wade tuumaaloon ak ñi mu àndal. Am ci ñoom ñu kalaame waa PDS, waaye seen doxalin xaw a xajam. Bëri na ci ñoom ñuy wax lu ñu xamul, boole ci itam ñu dugal leen ci wàllu politique, ci tuumaalatante yu doy waar yu daanaka dafa tegu ci yàq deru góor ci am penc. Loole mooy li tax nag ñu bëri joxe ci seen xalaat ginnaaw bi mu gàntalee li bàyyeekoon ci Assemblée nationale, doon débat bi gën a ngand tey. Lu ëpp 1000 nit la ñu tegoon loxo, ndeysaan bàyyi nañ ci daanaka lu ëpp 200. Waaw, ba ñu leen bàyyee, lu ñu leen toppee, lu taxoon ñu jàppoon leen, féete Ousmane Sonko, loxo yi taq, ñu ni da nga doon sànni ay xeer, da nga takk bracelet, ak situation bu doy waar ci biir kaso bi. Yéen ñi àtte, est-ce que yéen a ngi bàyyi xel nekkinu nit ki nga teg loxo te mu nekk ci biir kaso bi? Mbaa yéen a ngi bàyyi xel bu ngeen tegee nit loxo bi yàgg ngeen xañ ko nekkinam ci biir kaso bi? Maa ngi leen di fàttali itam ci ñooñu génn ci kaso bi, mbaa fàttewule waan ci doomu réew mi, benn waxambaane la bu dëkk ci Pikine ginnaaw raay, ginnaaw raay nord, nga xam ni dafa bàyyi jabar ak ñaari doom yu tuuti, nekkoon ci benn ndaje ci centre culturel bi nekk ci buntu Pikine, Léopold Sédar Senghor. Ginnaaw bi ñu tuumaal ko ni moo doon taal TER bi tàkkul ba léegi. Kon war nañu laaj ci gan anam la doon taale TER bi. Ñu teg ko loxo, mu ngi ci biir kaso bi ba léegi. Zal doomu réew mi puusul paasul, jabaram sonn na, jaaxale na, mu ngi ci situation bu doy waar, soutien de famille la. Te li ñu ko tege loxo mooy da doon jéem a taal TER bi, te jamono ji ñu koy tuumaal mu ngi woon ci centre culturel Léopold Sédar Senghor ba nekk ci Pikine. Xanaa kon xëy na dafa nekk ñaari jëmm, kenn waxul ci moom dara, te ba léegi bokkagul ci ñi nga xam ni génne nañu leen ci kaso bi, te mu war a génn ci kaso bi tey. Zal doomu réew mi war nañ ko bàyyi xel bu baax, mu bokk ci ñi ñuy gaaw a libéré. Te ñu fàttali kilifa yi ni leen système bi ngeen jëloon muy teg loxo nit ñi du mooy système bi gën, du def lu dul gën leen a soriantelu ak askan wi ngeen jiite, ñu mujj doyal sëkk ci seen nguur. Jamono jii bu ngeen bàyyee ñépp ba ñu génn ba nekk ci biti, dañ leen laaj nag ni leen ñi ngeen jàppoon ana lan ngeen leen jàppe woon? Te bu boobaa itam daañu soxla réponse. Lu may loolu itam, kañ la ñuy dem ci ay élection? Soxla nañu réponse. Lu may loolu itam, président de la République à partir du 2 avril, kat moo fiy nekk? Bu dee moom, nan la fiy nekke? Est-ce que jaadu na moom mu nekk fi? Autant de questions yoo xam ne dañ ko war a dëxëñaale ci li ngeen di wax dialogue. Dialogue bi gën mooy kenn du def lu mu warut a def. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd bi ak MMD Média, seen émission Njolloor jeex na. Maa ngi leen di jox dox daje ëllëg ak jàmm, incha Allah.